Ahmadu Rabbi al-Azim, hamdan
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat na ci 20eelu pàcc bi ak juróom-ñaar, di leen nuyu, di leen ziyaara, di nuyu ak ziyaara mbokk yi nekk ci kippaango yi, muy groupe yi, di groupe WhatsApp bi nekk États-Unis, support Xam Sam Réew, Sëriñ Bamba Mbeng ak Sëriñ Basiru Fall. Waaye groupe wala page bi nekk ci Facebook di kippaango googu ñu tuddee ñiy safoo Xam Sam Réew TV. Di nuyu Saa Wolof, di ko jébbal nuyoo sàmm sunu mbatit, waaye di nuyu ak ziyaare Serigne Abdou Aziz Touré, Serigne Cheikh Sylla ci Amérique, Baye Talla Cissé ci Amérique, soxna Oumy Sarr moom it nekk ci Amérique. Ñoom ñëpp di ay jëmm yoo xamante ni fu ñu toll ñu ngi ànd ak ñun ci chaîne bi. Waaye du ñu fàtte soxna Maam Jaara Njaay ak boroom këram Cheikh Diop Baye Fall, ñu nekk ci Paris. Waaye waa Maroc itam du ñu leen fàtte. Seenum nuyoo dañ koy jébbal Sëriñ May Jeng ngir mu tasaareel nu ko ci mbokk yi nekk Maroc te dinu topp. Sëriñ Modou Gueye nekk ca Malaga ci Espagne, moom it dinu bàyyi xel. Moustapha Mohamed Fall nekk ci Brésil ak mbokk yi njañse ñëpp. Mbokk yi, kon damay ñëw ci 20eelu pàcc bi ak juróom-ñaar. Mel na ni waxoon naa ni mooy doon pàcc bu mujj ci noonu Serigne Touba boobu doon Paul Marty, waaye yaakaar naa ni dana ko ëpp. Sunu mbirum Paul Marty, jàpp ma ni dana jeexe ci 20eelu pàcc bi ak ñaar, ndax ay jëfam yu ñaaw ci yoon wi moo bari ba mel na ni pàcc yi ñuy def ci moom amul kenn ku ñu def pàcc yu ñu tollu ca ña ko jiitu woon ak ñi topp ci moom. Wax ju nekk dafay tungoom seede. Waxoon naa leen ni ak dégg arabam taxoon na mu wut ay xasida askanale ko sëriñ bi, te ku xam sëriñ bi miin mbindam, boo ko xoolee ree dana la jàpp. Dinaa leen won li ma leen doon wax ni dajale na ay leetar yu bare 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 bari, wax ni ay kilifay diine yu nekk Sénégal ak Mauritanie ak Mali, maanaam AOF juróom-ñetti colonie yëpp, ay leetar yu mu dajale wax ni ay kilifay jullit ñoo ko bind ngir jàppale France ci xare boobu mu doon def, muy guerre bi mu doon def, la guerre mondiale. Te ma waxoon leen ni li war wax naan xare rey reye koy jeexal, xare bu ñuy taalante ay kënu, jàpp naa ni ay leetar mënu ca dara. Mbokk yi, xool leen tàmbalib leetar bi mu wax ni Serigne Touba ko bind. Nii la ko tàmbalee. Waaye bëgg naa itam Ngeen xool ku mas a gis mbindum Serigne Touba wala ñi ko miin, jeexalu mbindum Serigne Touba, moo xam ak xasida la, moo xam ab leetar la, ndax lii la daa bind ci suuf: Bamba Mbakki. Yéen ko gis noonu, leetar ba mu wax ni Serigne Touba moo ko bind, won naa leen tàmbali ba. Lii it mooy jeexalu leetar ba. Bu doon te ni dañuy wax ni da koo signé Bamba Mbakki, moom la wax ni moom la sëñ bi jeexale leetar bi. Kon moom Paul Marty, jëfam yooyu mu doon jëf te jëmale woon ko ci sëriñ bi, li tax ma ni leen mbiram du mën a jeex ci 20eelu pàcc bi ak juróom-ñaar. Ki nga xamante ni bii sunu borom dogaloon na mu doonoon commandant Njaareem, doon naa leen ko wax ni leen am na commandant Njaareem, maanaam bi commandant boobe nga xamante ni nekkoon na ak sëriñ bi gànnaar, amoon ci moom cofeel, muy Thévien. Bi sëriñ bi nekkee Jolof mu doon ko laaj Njaareem, te biñ indee sëriñ bi Njaareem mu def sëriñ bi am noon, ba taxoon gouverneur William Ponty dàq ko, indi fii Leselve. Leselve bi mu ñëwee, wax naa leen ni kër gu mag gi waxtu wu nekk dugg na ko fa ngir di saytu mbiri sëñ bi, ndax sëñ bi bu nekkee ci biir mbooloo ak bu wéetee naa koy bett di xool ba xam nu ne. Ñëwee na ko ci kër sëñ bi ba mag ñi doon ñaan sëñ bi ngir sëñ bi ñaan Yàlla ko, mu ni leen ab liggéeyam lay def. Ndax tubaab bi li ñuy bon bon, am na ci tubaab yoo xamante ni bii dañoo dëggu. Moom mi nekk ci la bokk. Moom dafa bëggul woon ay kalaamekat wala ay yàqkat di ko wax ci sëñ bi lii wala laa. Moom dañu woon damay gisal sama bopp, moo tax mu daan tëb sax tappaat yi di dugg ci kër sëñ bi waxtu wu nekk. Ba mu fa defee 2 at nag, 1913 ba 1915, mu ni nag bala ma fi jóge dinaa bind li nga xamante ni bii moom laa xam ci jëmm ji di Ahmadou Bamba, gannaaw bi ma fi defee 2 at. Moo tax mu bindoon rapport boobu nga xam ne mën nañ koo tudde seede su mu def ci sëriñ bi. Soo demee ca rapport ba, moom Leselve, passage bi ngeen gis ca rapport ba la nekk, mu cay wax waxi Paul Marty. Ndax bi muy bind ci sëñ bi ba ci biir, ma ngay wax ni ci biir étude sur Ahmadou Bamba et les Mourides, mooy étude bi mu wax leen ni mi Paul Marty defoon na ko, tudde ko les Mourides d'Ahmadou Bamba. Mu ni nag officier interprète Marty ca biir étude ba ma nga cay tuumaal sëñ bi, di wax ni sëñ bi ci ak rawam, maanaam ci ak ndawam, dafa amoon yéene Falu bàyyi kilifa diine gi falu. Leself mu ni jataay yi ma am ak sëñ bi yépp, sama waxtaan ak moom doon naa ko ci fàttali loolu ñu ko doon tuumaal ni daa bëggoon a falu te Marty bind ko. Waaye nee na sëñ bi su ma ko ko masaa wax ngir xamal ma ni loolu nekkul, daf may xamal ni sama digganteeg buur yi fi nekkoon itam day xalaat boobu amoon nañ ko. Ndax ñoom doon nañ ma moytu, muy buur yi fi nekkoon di buur ba Jolof Alburi ak Lat Joor ak Damel Teeñ Tanor mi nga xamante ni le gouverneur Clément Thomas mi ngi ko bëgg a def ni niitug sëñ bi la. Sëñ bi nee na dañ ma doon moytu bu baax a baax ak di ma saytu, di ma surveiller, maanaam dëdd woon ma itam. Ndax jàppoon ni ñoom seen loolee ñu nekk dama yitteel wala dama ñor, muy paluk àddina. Waaye Leself nee na sëñ Tuubaa moo ko ni, waaye ba ñu demee ba xam ni loolee ñu yaakaaroon ci man amut, ci la ñu ma jàmmal. Leself nee na loolu ñoroon na sëñ bi, ndax nee na sunu waxtaan yu baree baree bari daana ma fàttali loolu. Ndax nee na am na lettre bu mu bindoon lieutenant gouverneur u Sénégal ci ay téere yoo xamante ni bii gouverneur indiloon na ko ko, mu bindoon ko lettre doon ko sant, ma ngi ko ci doon fàttali loolu yi mu ma wax. Kon noonu ngeen ko gisee, lii aw daggit la ci rapport bi nga xamante ni bii Leself def na ko ci sëriñ bi. Te ci biir rapport ba ma ngi ci wax ni Cheikh Ahmadou Bamba mooy nit ku ñuul ku gën a dégg arab yi arab, te mësula génn Sénégal dem bitim réew wala ci réewi arab yi jàngi. Ca la doon waxee ni itam amoon na doole joj ak ñi ko topp, am na ñu fi daan jihaad di xeex ak tubaab yi, te doole ji Cheikh Amadou Bamba amoon amuñu ko, waaye moom dooleem jooju taxul mu xeex ak tubaab yi. Ca lay nettali ni am na bis ma woolu sëñ bi mu ñëw, bi mu ñëwee fekk ñuy tàngal café ci baraada boo xamante ni Russe yi ñoo ko defar. Nee na bi sëñ bi egsee ma xel di diggi kaasi café jox ko ko, sëñ bi gàntal. Nee na ma sonn ca lool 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 lool, sëriñ bi doog koo nangu. Waaye nee na mu laaj ma ni ma ndax am ngeen suukaru tëlsi? Tëlsi mooy suukaru peñ. Nee na ma ni ko amunu ko. Nee na sëriñ bi xamal ko ni ko moom suukaru tëlsi lay jëfandikoo, ndagam amuñu suukar soosu nag. Nee na sëñ bi jëfandikoo kaas ba noona te suukaru ko. Nee na bi mu noppee mu xamal ma ni ma kaas bi ma naanee nag bu ci kenn naanati. Nee na bu mu tàggatoog nun di dem, ma raxas cafetière bañ doon segge kafe gi, def ko jox ko ko cadeau, may ko sëriñ bi.
Ko may naa la cafetière bi. Nee na bi sëriñ bi demee ci suba sa, ndawul sëriñ bi ñëw indil ma 60 francs, ni ma sëriñ bi nee na cafetière ba nga ko joxoon de mën naa segg café gu sell, nee na moo la jox 60 francs yi. Nee na ma ni ko déedéet, dellool, boo demee nee ko cafetière bi jaayuma ko ko, dama ko ko may, te cafetière bi bi ma koy jënd muy cafetière bu yees 8 fifteen laa ko jënde woon, du dërëm ak 3 fifteen. Kon bi mu demee ba màggat ma may ko ko, mu di ma yónnee 60 francs, delloo ko. Nee na ma wax wax ndaw li ni ma duma ko delloo ndax loolu mooy ndigal li. Nee na ma boole ko sama ndaw ni ko àndal ak moom ba ci sëriñ bi, nga xamal sëriñ bi ni ko jaayuma ko cafetière bi, dama ko ko may. Waaye nee na sama ndaw loolee ba mu demee ci sëñ bi, sëñ bi nunguwaat jël, nunguwul woon a jëlaat xaalis ba muy 60 francs yi ma jox ci cafetière bi. Te nee na cafetière bi marque russe la, ba muy yees 8 fifteen laa ko jënde woon, waaye sëriñ bi jox na ma ca 60 francs. Kon lii mu wax ci Paul Marty, taxaw seetlu bi ñu ciy def mooy Paul Marty ñëw 1913 ba noppi bëgg a bind ci ndaw ak sëñ bi ba di ko tuumaal ni dafa bëggoon a falu. Moom booba daa juddu, wax naa leen ni moom 1882 la juddu. Kon su ñëwee bëgg a bind ci ndaw ak sëñ bi ba di ko tuumaal loolu, dañ ko ko wax wala mu sukkandiku ci ñi ko fi jiitu seeni nettali, waaye moom wërta mën a bind ci ndaw ak sëñ bi ba di ko duural loolu mu koy duural naan dafa bëggoon a falu. Kon loolu mooy wane ni la ma leen waxoon ni Paul Marty am na ay complice ñu ko doon jàppale, day feeñ lool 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 ci lii mu bind, ndax ñëw Sénégal 1913 ba noppi bëgg bind ci ndaw ak sëriñ bi, loolu xel daf ko nunguwul. Kon moom ñëw na rek, luñ ko nettali wala luñ ko wax ci sëñ bi mu dal di koy bind. Moom de wuute na ak Leself mi nga xamante ni daf ni woon moom man maay gisal sama bopp, moo tax sëriñ bi fenn fu ci nekk danaa ko fa jaar ba gisal sama bopp. Mu mel ni nag rapport bi nga xamante ni ki nekkoon ak sëriñ bi biir njaareem daan woo, ndax ma ngay nettali moom la self di ba ci tomb yi sëñ bi daan tomb, ni sëñ bi da daan jàngale, waaye àlluwaam muy tableau moo doon doon suuf si mu daan tomb tomb yi muy tomb. Nga xam ni moom njaareem lay yeewoo di xool, kon moo waroon a gën a xam Paul Marty mi nga xamante ni nekkul njaareem. Waaye ca biir le self mu ngi wax ni léeg-léegaa am ñu def nu dul noona ci njaareem, ñu def ni ci ndigalul sëñ bi lañ ko def wala sëriñ bi, waaye nee na saa bu ma amee ak moom waxtaan laa koy xamal ni ko faray de am na ci ñu ci def nangam ak nangam. Nee na sëriñ bi ni ma loolu day ci yow laa ko déggee. Seere su rafet soosu mu def ci sëñ bi nag mel na ni taxoon na tubaab yi amaat beneen gis-gis ci sëñ bi, ndax seen ndaw li nekk njaareem li mu leen di wax nga xam ni moom mook sëñ bi ñoo bokk Dëkk bu ñu bokk nekk, mel na ni taxoon na tubaab yi soppeeku ba mel ni ku wàññeeku di neexal sëriñ bi wala ñu bëgg a juboo ak moom. Mbokk yi, kon ci 20eelu pàcc bi ak juróom-ñett nag dinaa fexe moom ba li des ci Paul Marty ma indi ko ci, nda bu ma ko toppee sax du tax mu xaj ci 20eelu pàcc bi ak juróom-ñett. Kon dinaa fexe ba 20eel bi ak juróom-ñett moom ma indi ci li des ci Paul Marty. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sàkku rek ngeen def ni Ablaye Cissé Sa Wolof, peñ bi ngeen koy tasaare, te mooy partager vidéo yi, di ko bëgg itam mooy di ko aimer, ak it abonné ci chaîne bi nga xamante ni bii boo ci abonné rek vidéo bu nu dugal da nga koy daal di jot. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci 20eelu pàcc bi ak juróom-ñett.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kasiran la